Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sammaauuna aji dégg leen lil kasi bi ci fen. Yahudi yi ak ñu dégg ay fen ci seen njiit yi. Ak kaaluuna suxa, lekkkat ger lañ, dañuy lekk ger, dañuy lekk lu araam. Fa in jaauka, bu ñu la dikkalee yonentu salaa sallam pour nga àtte leen, faxkum, na leen àtte, baynahum, seen diggante, wa arid anhum, te nga dëddu leen, moytu leen. Wa in tu'riduka, bu dee dañ la gaaral ba di la tëkku, anhum, ci ñoom, bu dee àttewoo lu leen neex, ñu dëdd lu wan la ginnaaw, falan yadurruka shay'a, loolu du la wàññi dara, ndax ñoom xam nañ seen téere bi am lu fa nekk, gëmuñ la ba pare andi seen pour nga àtte leen. Bu dee loolu dëppoo nga seen bànneex ñu def ko, wala ñu demee xool ko dëppoo seen téere bi, gis ni loolu moo gën a neex ci ñoom rek, ñu dëggam di ko def. Wa in xakamta, booy àtte, faxkum, na nga àtte, baynahum, seen diggante, bil xisti, ci màndu. Bu ñu amee problème seen biir, boo leen dem àtte, na ngeen àtte ci màndu. Inna laaha, naka Yàlla, yuhibbu, dafa bëgg, al muqsitiin, ñi nga xam ne nii dañoo màndu, dañoo dëggu. Fa kayfa yuxakkimuuka, lu tax sax ñi lay àtteloo, wa indahumu Tawraat, te ñoom am nañ téere boo xam ne wàcc na ci Muusa, muy Tawraat. Fii xukmullah, li ñuy laaj noonu foofu, àtte suñu borom bi mu ngi foofu. Summa yatawallaw min ba'di zalika, ñu dëdd woon ko ginnaaw bañ ko àttewoo, di ñëw si yow di xool ba xam dañ gis lu gën a yomb si yow am déet. Wa ma ulaika bi muminin, ñoom daal gëmuñ dara. Yahud yi ñëw si yow di àttewoo gëmuñ. Inna, naka ñun Yàlla, anzal naa, ña wàcc at tawraata, Tawraat si Muusa, ña wàcce Tawraat jox ko yonent Yàlla Muusa, moo wàcc ñoom yahud yi ñoom. Fiiha hudan, ci biir téere bi am na njub, wa nuuraan, ak leer. Yaxkumu biha nabiyuuna, yaxkumu biha nabiyuuna, yonent yi dañ ci war a àttewoo. Allazina, ak gaa yi nga xam ne aslamu, jébal nañ, lillazina haadu, ñi nga xam ne nag ci yahud nañ bokk, ñoom jébal nañ seen borom, dañ ci war a àttewoo ñoom it. Wa rabbaaniyuuna, ak ñoo xam ne ni dañuy jaamu seen borom fu ñu toll, wal axbaar, ak kilifi yahudi. Bi ma tuxdifu minal kitaab, li nga xam ne nekk na seen téere bi ñu effacé ko ndax bañ ko àttewoo. Wa kaanu alayhim suhada, te ñoom xam nañ lii mu ngi seen téere bi, gis nañ ko. Fala tax saw, bu leen ragal yéen yahudi, bu leen ragal annaasa, nit ñi, ba tax bu leen doo leen nangoo àttewoo si lu baax, yéen jiiti yahudi. Fax saw nii, ragaleen ma man seen borom. Wala tastaru, bu leen jëndee, bi aayaati, samay kéemtaan, samay téer, samay aaya, samay àttewoo, sama nan xalila, njëggu tuuti. Ndax lan? Boo leen ko waxee gaay yi lu leen neexul, du doo leen am alal ji nga xam ne yéen ko leen am ci ñoom. Wa man lam yaxkum, képp ku xam ne àttewoo, bi ma anzala la, li nga xam ne suñu borom moo ko wàcce pour ñu àttewoo ko, fa ulaika, ñoom de gaa yoo xam ne bañ nañ àttewoo lool, humul kaafiruun, ñool daal ay yéefar lañ. Wa katabna alayhim, farataal nañ ci yéen, fiiha, naka moom, anna nafsa bi nafsi, ku rey bakkan la war a rey, wal aynu bil ayni, kuy bët bëtu jàmbur dañuy bët sa bët, wal anfu bil anf, ku dagg bakkanu jàmbur ñu dagg sa bakkan, wal usna bil usni, ku dagg nopp jàmbur ñu dagg sa nopp, wa sinna bi sinni, ku buddi bët damm bañ jàmbur ñu buddi damm sa bañ, wal juruxul xisaas, koo jamit dañuy jël li nga ko jam natt ko ci jamaat la ko. Fa man tasaddaqa biha fa huwa kafaaratun bi, képp ku ko def nag, loolu mooy gëm loolu ba jëfandikoo ko, loolu mooy kafaara bi, mooy teggi bàkkaar bi nga xam ne def nga ko ba demee bañ jàmm damm sa bañ, mooy teggi bàkkaar bi nga defoon. Wa man lam yaxkum, képp ko noo xam ne attiwoo, bi ma anzala la, li nga xam ne suñu borom wàcc na ko, fa ulaika, gaa yi de, humu zalimuun, ñoom ñooy tooñkat yi. Ko xam nangoo attiwoo li nga xam ne suñu borom wax na ko, na xam ne moom mooy tooñkat bu mag bi.